Mu ne njàpp day boo toppee alimaamul xaw fii ay farataam juróom-ñett lay doon. Da ngay wàññi yéene moo ci njëkk boo tolloo raxas kanam, raxas bu njëkk fa nga yéenee leeraloon nan ko, ak raxas kanam muy ñaar, ak raxas yaari loxo yi benn bu ci ne ba ca conc la muy ñett. Nga wàññiwaale nag xalil baaraami loxo yi ci boo toppee alimaamul xaw fii ni ko sëñ bi toppee fii, diggante baaraami loxo yi dañoo soree ci ni ko Yàlla sàkke, nga nemmiku leen nag koy wax xalil baaraam farata la muy ñeent. Masa bopp farata la muy juróom, dem ak dikk la dem ba rek mooy farata. Juróom benneel mooy raxas tànk yi, ragg tànk yi, ñaar tànk yépp ngay boole muy juróom benn. Juróom ñaareel mooy bomb ak sa loxo foofi tollu da ngay bomb waaye doo raay rek bàyyi, doo sotti ndox rek xëpp daal di bàyyi, bomb googu farata la. Bi ci mujj nag moom la ñu tuddee alfawru ci téere ndaw yi, ñu koy firee gaaw, fekk na sësali rek lañ ci jublu, mooy boo xasee tàmbalee jàpp daal loo def teg ca la ca topp, bu la Yàlla bindee ak yeex itam njàpp ma baax na. Li ñuy bañ rek mooy nga tàmbali ba noppi bàyyi koy waxtaan mbaa ngay def leneen dikk na bëgg a jàll, loolu boo ko tayee la nga defoon day yàqu. Kon alfawru ñu ko firee gaaw, ñu jublu rek almuwaalaatu, toftale sësale, loo def rek teg ca la ca topp ba lépp àgg.